Salaamaaleykum mbokk yéen safoo tan Click Dakar 221. Yaakaar naa tey nii nag dañu ñëw fii ci Maris seet ci kenn koo xam ne nag yaakaar naa duñ ko présenté réew mi, duñ ko présenté àdduna, ñëpp xam nañ ko, muy Awa Fall, nekk voyante boo xam ne macha Allah, lu mu xoolul rek baaxul. Tey ñëw nag dañ ne ndogu ak célébrité, macha Allah, képp ku siiw rek na ñëw sa kër. Yaa xam woykat nga, yaa xam seetkat nga, yaa xam sëriñ nga, yaa xam politicien nga, tey day ñëw sa kër. Tey nag ñu njëkkee suñu premier numéro ki nga xam ne suñu yaay la, suñu lépp la, maag ñoo ñoom dañoo yàgg, muy Soxna Awa Fall, nekk voyante bu mag yaakaar naa ci Sénégal, mais àdduna bi yëpp xam nañ ko, Europe, dans le monde entier, ñëpp a koy woo mu leen di seetal. Macha Allah, lu mu seetul baaxul. Tey nag dañoo def ndogu ci moom tey, macha Allah, ndogu bu extraordinaire, macha Allah. Tey nag ñu war a toog ak moom, waxtaan ak moom lu bëri tey en tant que voyante, nan lay seetee ci koor gi ak nan lay nekk ci biir këram ak bu ndogu bi jotee nan lay ndogoo. Tey moom lañ def ak Soxna Fall, macha Allah. Eh si sa defal ma café gaaw fii ma ndogu tal na ma laa lekk rek. Soxna Awa Fall, ziar nañ la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ñu fekk seet la fii sa kër tey, bokk ak yow ndogu, macha Allah, ni ngeen di ndogoo, ni ngay nekk sa biir kër tey.
Waay waay, non, kontaan rek, dama kontaan. Sama xol sedd na, macha Allah, ndax ku ne xam nga ne jo nit woor ba ngoon jot, nga jox ko mu lu mu ndogo, loolu def naa ne kenn amul fayal ko Yàlla suñ borom. Ah, di santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, ndax amee gan rek dafa neex ci xol ci weeru koor. Waaw, lii moom contentement bu mag laa ci am. Di leen sant nag, di leen gërëm yow ñi nga xam ne yéen a ñëw seet sama fii sama kër. Ma ànd koog nag samay mbokk ak samay doom yi ndey ak samay doom.
Macha Allah.
Ñoom laa ko àndal nii, macha Allah. Waaw, ci ndogu jàmm rek, macha Allah, kooru jàmm, macha Allah. Di ñaan Yàlla dañu woor ci koor gi rek, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Lépp lu ñuy bàkkaar boo xam ne bu njëkk ak ba yëg, Yàlla na ko Yàlla dàqal, te Yàlla dàqal ñu seytaana, defal ñu jàmm ci suñu réew mi, ndax réew mi jàmm rek la soxla, jaay Seydina Mohamed.
Macha Allah, comme Soxna Awa ni nga ko waxee rek, yaakaar naa kaddu yooyu mbo miin nañ ko ci yow, macha Allah. Aussi itam sa client yi miin nañ kaddu boobu ci yow. Lu mooy lépp rek, toujours na Sénégal am jàmm, na ñëpp am jàmm, parce que yéen kat Sénégal ngeen fi nekkal, askan wi ngeen fi nekkal, parce que da ngeen di xool loo xam ne dafa war a ñëw dal ci lu Sénégal, loo xam ne maanaam naka sul noonu la, mais ngeen génn ne def leen sarax nangam pour fanq loolu tey. Yaakaar naa kon jàmm ngeen bëgg ci réew mi, yéen seetkat yëpp, yaakaar naa tey ak sëriñ yi. Tey nag ñu ñëw toog ak yow, xool ni ngay nekkee ci koor gi ak sa liggéey seet bi nan lay demee ci koor gi ak li nga xam ne tey nan ngay def sa biir kër, ndogu beeg yooyu ak koor gi.
Waaw, santaat Yàlla rek, di leen wax ne man dama simple. Na ma doon dundee rek laay dundee waat. Xanaa kay dañ ko gën a sellal rek ba mu gën a sell. Waaw, des fois ñi may woo, dama leen wax nañu bàyyi ba guddi ñu woo ma, ma setal leen gannaaw bu ma paree ndogu ba pare. Des fois dama koy def. Waaw, ñi gën a soxla, bu fekkee ne cas bu urgent la nag, dinaa toog setal la, ndax seet sama liggéey la. Te jàppale doomi aadama ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag sukar leen ko ba mu saf.
Sukar moom ça va, man sukar laa Sukaral bu baax a baax, fii sama kër la.
bëgg. Fii sa kër la.
Kon comme li nga wax rek, yaakaar naa ñu bëri dañuy wax woote, nga ne leen ba leen ba guddi ma seeta leen, ba leen ba guddi ma seeta leen boobu. Maanaam koor gi moo lay jàpp wala jinne yi ñooy nekk ci koor gi ñoom itam ba tax wala ba tax doo gis?
Non, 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 du ñàkk gis sax, ndax am naa ñu ma ciy woo ci bëccëg ma leen di xoolal, waaye de comme weeru koor
Pour man nag weeru koor bi tam jinne yi dañuy woor ñoom tam di nelaw.
Déedéet, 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 ah déedéet, déedéet, dañ ciy gis bu baax a baax a baax a baax, waaye comme weer bu sell la, dañ koy sellal rek. Ñu bàyyi ba ñu ndogo ba pare saa ñu mën la xoolal. Moo gën a man pour man loolu moo dafa gën a rafet, dafa gën a da ngay warmaal weer wi, dañuy warmaal weer bi rek.
Dañuy war maar doguma la, dañuy war waar weer, mais gis nañ en fait da ngeen di liggéeyee pettaaw. Est-ce que du tam pettaaw dafa araam ci weeru koor bi ngeen koy seete, moo tax ngeen bàyyi ba dog ba pare wala?
Déedéet, wallaay de pettaaw araamul, dañ koo sip rek, mais du nekk lu araam.
Ci weeru koor.
Te ci la ñuy liggéey. Te ci la ñuy liggéey, ci la ñu daan suñu doole. Moo tax nag gisuma ci lu araam, parce que man mi dama part personnel, dama doon liggéey ci rajo. Bi ma commencé liggéey ci rajo di seet bëccëg bi di foog ma seet, damaa dem ba ci imam ne ko man kat dañ ma ne daan seet ci weeru koor, te lan la ma ci sama diina wax? Mu ne ma comme ci ngay daan sa doole mën nga koo def, ndax l'islam da bañ loolu. Xam nga l'islam dafa bëri yërmande. Ku ne xam nga ne moom mbirum l'islam moom yëpp yërmande la. Macha Allah. Mun ma comme da nga ciy jàppale doomi aadama di lañ ci seetal, war nga mën a def loolu. Macha Allah, comme na sama kër laay liggéeyee, kenn amul leen lu ma empêché. Man guddi gi laay seet, par téléphone laay seetee ba weer wi, ba weeru koor wi Waaw, par téléphone.
Par téléphone ngay seete? Mais guddi gi ngay seete. Mais bëccëg itam léegi-léegi ku am urgent.
Urgence ma xoolal ko, mais c'est pas du tout à tout moment laa koy def.
À tout moment ngay def, ok. Mais est-ce que weeru koor ak lu dul weeru koor, lan la client yi di gën a bëri? Lan?
Waaw, lu dul weeru koor nag ci la ñuy gën a bare. Ci la ñuy gën a bare, ndax gars yi dañuy woor, ndax xiif moom àndul ak leen. Xiif moom ak mar àndul ak leen, wax dëgg Yàlla. Leen du ñàkk nag nit am ko ci jaaxle lool, mbaa mu am ci lu ko xaw a jaaxal ci ay Waaw.
Ibrahima, jëlee ma l'argent.
Comme ça mu mën a ñëw xool saytu boppam.
L'argent rek laa soxla.
Xam yan sarax la war a génne, ndaxte weer wi weeru yërmande la.
Dafa large, dafa large, Ibrahima, naa ko
weer bi weeru yërmande la, weeru def lu baax la.
Weerum saraxe la, weerum def lu baax la, ndax ku ko ci def benn di nga am promotion bu mag. Kon nag macha Allah, dañ ciy santaat Yàlla rek. Waaye lu ci waay def ci lu baax rek, Yàlla bu fulal la ko, macha Allah.
Macha Allah, comme li nga wax rek, clients yi dañuy xaw wàññeeku ci weeru koor bi. Bu dul weeru koor la clients yi ëpp. Mais yan client ngay faral di am ci weeru koor bi, ñu nekk Europe wala ñu nekk Sénégal?
Ñu nekk Europe.
Ñu nekk Europe Ñooy gën a seetlu ci weeru koor bi.
Dama leen di am États-Unis. Effectivement.
Waaw, Sweden nag ñoom yow say gaañ lañ de.
Waaw, Sweden samay gaañ lañu. Sweden moom Yàlla moo ma boole ak waa Sweden moom.
Rawat na Gambien yi.
Barko Rasulullah, ñoom moom samay nitu bopp lañu. Yàlla moo ma boole ak Soxna Awa Fall.
Gambien yi ñu ne Awa, soxna
Amee ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ ma ndax jëmm ji di Wally Seck. Waaw.
Naanuma sax, eggaluma.
Wóor na Yàlla, am na ci ñoo xam ne jëmm ji di Wally Seck moo tax ñu bëggal ma seen bopp.
Le Faramareen de Farama,
Du lu ma leen defal, du ma leen waxal, mais jëmm ji ma xam ne damaa taxaw défendre ko devant tous les peuples sénégalais. Ci la ñu jógee bëgg ma ba tey. Ndax Wally Seck moom nu ñu naan bañ bañ bëgg. Macha Allah, moo tax ñu bëri ci lañ ma gën a soppee, macha Allah. Di santaat Yàlla rek bu baax a baax.
Sant Yàlla.
Am nit ku baax moom boo ko bëggee rek, ah, nit ñi bëgg la, macha Allah.
Mais ñu gis tam, macha Allah, voyante yi yéen ñëpp laa yaakaar naa da ngeen mën social trop, parce que lii rek social la bokk tey, macha Allah. Lan mooy ban xol ngeen am ba tax ngeen mën social? Rawat na weeru koor, toujours da ngeen def ay social pour askan wi. Lépp lu ngeen liggéey rek ci askan wi ngeen koy delloowaat.
Dañ koy delloowaat.
Lan mooy seen secret?
Waaw, ñun askan bi la moo ñoom lañ fi nekkal. Askan bi la ñu am, ndax ñun burul askan bi ñun duñu dara. Bu ñu boo waxee ñi di la déglu, ay nit lay déglu, ay mala déglu ne ay doomi aadama ñoo lay déglu. Kon nag loo am war nga ko mën a bokk ak ñoom, bu dee nit nga. Loo mën a am ci àddina war nga ko mën a bokk ak say doomi moroomu doomi aadama, jox ko ak ñoom ci teraanga, ndax teraanga mooy àddina. Teraanga àddina, doomi aadama teraanga la ko Yàlla jox. Li nga xam ne mooy doole ak alal jinne la ko Yàlla jox. Ala kuri alin. Kon nag dañu war a defante teraanga, Yàlla suñu borom ñëw, macha Allah, yi dugal yërmaandem, te bu Yàlla dugalee yërmaandem rek, lépp lu ñu songo dañ koy daan ci kàttanu suñu borom.
Macha Allah, comme li ma wax rek, macha Allah, yéen ñëpp yaakaar naa ay social ngeen di dox, seetkat yi, sëriñ yi, yaakaar naa lépp lu ngeen liggéey rek delloo ngeen ko askan wi. Mais itam comme rek comme ñu ngi ci weeru koor, macha Allah, te souvent dañ di génn wax ay actualité, ay révélation yoo xam ne yaakaar naa Sénégal yëpp koy bàyyi xel, Sénégal yëpp koy déglu. Mais duñ toog ak yow te dugguñ ci li nga xam ne mooy actualité. Aussi itam duñ toog ak yow weeru koor bi, est-ce que bu ngeen def ay révélation, est-ce que di ngeen yee fitna comme ni ngeen def souvent, wax loo xam ne bon, non, dañuy wax rek, wax loo xam ne en fait réew mi dañ koy ñaawlu, wala réew mi dañ koy day am fitna. Ku mel ni en fait ñu ngi ci dossier Sonko, macha Allah, gis nga li fi génn yëpp, yaakaar naa am na audio yi fi génn yëpp, yaakaar naa jóge ci ki nga xam ne mooy benn kilifa. Tey soxna Awa Fall bi mu déggee loolu, lan la yëg, ak est-ce que audio yooyu sentiroon nga ko avant?
Sentiroon nañ ko, ndax xamoon naa ne dëkk bi dina amaat ay yëngu-yëngu tuuti. Waaye ci kàttanu suñu borom, Yàlla dinañu dimbali, ndax génn nañ ci ay sarax laata nga xam ne ñu ngi dugg ci koor gi. Am na sarax yoo xam ne génne nañ ko ca ba lu ñu ci bëggoon pour taar réew mi wala pour yëngal réew mi, walaay du yëngu. Barke sëñ Bamba.
Du yëngu.
Du mës a yëngu. Te jàmm dañ koy am, ndax ku ne weer wi weerum jaamu Yàlla la, weerum promotion la. Ku ko ci bëgg a yàq nag, ci sa kaw lay delluwaat. Te ku ne xam nga ne weeru koor moom weer wu sell la. Kon nag lu ci waa di def na doon def mu def defin bu baax. Lu ci waa di def na nga fexee def ca lu baax ba Yàlla fulal la ko, ndax boo fi defee lu bon sa kaw lay këppuwaat. Bu dee lu baax nag, Yàlla fulal la ko. Bu doon ne benn nga ci waroon a am, da nga ci am 100. Yàlla wax ci alxuraan, lu ci waay def rek mu fulal la ko. Kon nag na ci ñëpp def jàmm, wax ci jàmm, defante ci lu rafet, moo gën a def naa ne moo gën a war ak di ci yee fitna. Yal nañ ci Yàlla musal nag.
Mais gis naa ne en fait vraiment dossier Sonko bi ëmbaat lu bëri, ëmbaat na ci, yaakaar naa, macha Allah. Gis nañ ci ñu ci tuumaal ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen tey. Est-ce que sénégalais yi souvent duñ far ba ñuy tuumaal nit te loo xam ne jegewul laalul souvent, ndax bëgg nit ki nga xam ne tey moom lañ tuumaal wala moom lañ ne moo def, nga bëgg a taxal keneen ba tax ngay sos te amoo ay preuve?
Dëgg la.
En tant que voyant kat yéen, macha Allah, lu ngeen gis ñun duñ ko gis. Lan ngay xalaat ci lan ngay gis ci loolu?
Xam nga ne ku ne xam nga ne tuuma moom dafa nekk de mbir mu doy waar, ndax ya mooy taqal deru doomi aadama. Def naa ne am na ci tubaab sax duñ koy wooyee diffamation la, defe naa ne. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla bëggul kuy tuumaal doomi aadama, bëggul koo xam ne day taqal doomi aadama ci loo xam ne tegoo ci sa bët. Xam nga am fit mënut a weesu nga naan diw def na nangam ak nangam te yow tegoo ci sa bët. Loolu ñeme Yàlla mënut a weesu loolu. Nu war a nag ñu dañoo war a daw loolu, ndax Yàlla ko ci alxuraan. Am na loo xam ne nit ku baax du ko doxalee ak moroomu julitam. Nit même sax bu ngeen bokkulee diine sax waroo ko defante moo, waxuma la ñoo xam ne dañoo bokk diine. Nu nekk fi ci biir Sénégal, yeroo Sénégal, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, fekk baax fi ci Sénégal, di wër di yàqante sunu biir. Ah, yeneen dëkk yi dañu dégg dafa ñaaw. Li xew Sénégal léegi xewul benn dëkk. Benn dëkk xew fa. Nañu war a nag delloo sor xeli, Àndandoo def lu def jàmm, def salaam, ah, Yàlla ñëw ci ñun. Ndax maam borom Touba loolu la jàngale. Maam Alaaji Malick moom la jàngale. Maam Kunta Njaasaan loolu la jàngale. Borom kii ne woon géej gi randul ma dëkk, noonu la jàngale, mooy maam Limaamu Laay. Kon nag ak Baay Ñas, kon nag nañu gën a góorgóorlu te xam ne liñ fi am ñun Sénégal, am na réew yoo xam ne amuñu ko. Réew mii réewum jullit la, réew mii réewum lislaam la. Ah, islamo chrétien baa ngi fii, chrétien di def lu baax, di wax lu baax ñoom tamit. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, xam ne réew mi li fi am amul ci benn réew. Nañ gën a góorgóorlu te bàyyi fitna beeg yàqante bi, amul solo, loolu baaxul, Yàlla dàq na ko.
Amul solo, macha Allah, li nga xam ne solo. Mais gis nañ aussi tam li nga xam ne moo xew Sénégal. Am na ñoo xam ne dañuy nekk seen métier, mais maanaam duñu leen dégg ci kaw. Mais fallait que ñu forcer pour ñu dégg leen, ñu wax benn bêtise wala nangam. Gis nañ temps yi benn sëriñ bu génn wax li nga xam ne mooy sama woykat bi, le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Ne moom Wally Ballago Seck sëriñ la, day seet ba wax temps sax xaalis somme bi nga xam ne Wally Seck moom lay seetee. Ba pare encore ne soirée Wally Seck Grand Théâtre, ku fa dem pàkkar ñi ba bët set, sa yaram aram na safara, direct àjjana nga jëm.
Man
Kooku génn wax ko ci benn sëriñ, ndax siiw moo tax mu wax ko wala da koo gis?
En tout cas doy na waar daal. Man daal li ma gis daal, ko dafa réer xel mi daal, dama defe ne daa réer. Xam nga réer moom dina la yóbbee ci lu baree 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 bare. Waaw, Wally Seck bu demee ba naan Wally Seck ab seetkat la, man de gisuma ci moom Wally Seck ab seetkat. Li ma gis daal mooy mi ngi bëggal doomi aadama yi, am déet? Loolu da laa gis. Waaye gisuma Wally Seck ñu naan seetkat la ak du weer. Seetkat yaa ngi nii toog.
Waaw.
Seetkat yi rek ñu ngi nii toog, ñooy seetkat yi, macha Allah. Waaye pour Wally Seck daal seetkat la wala day def naka su lee noonu ak nee nañ ku dem fële bàkkaaram wàcc na. Ah, musuma gis ñu ne ku fecc am nga sa bàkkaar wàcc na de. Man faal mosuma ko dégg. L'islam nag la yow te man l'islam man dama ci kii de.
Xam nga ñoom ñëpp dañuy Est-ce que
Damay door mu daanu de. Parce que l'islam kenn du ko fooyee. Kenn du fooyee diine. Diine ko des du ko fooyee, ndax ku ne xam nga ne Wally Seck taalibe la.
Wally sax bëggul loolu. Wallaahi.
Taalibe Serigne Touba la de.
Akan bëggul sax ku koy ku koy sosal, ku koy sosal, ndax lan?
Am na loo xam ne bëgg ko.
Bëgg a siiw.
Ëpp na daal, ëpp na. Nañu arrêté loolu dès maintenant, nañuy wax tegu ci yoonu siratal mustaqim, comme ni ma ko waxee chaque jour. Nit ñi dañu dellu si waat seen xel yi.
Est-ce que du bëgg a siiw moo tax wax?
Ah, en tout cas bu dee bëgg a siiw la tamit, gars yi kenn
Xam nga Wally moom Ndey ji seex la, njaaxaanaay la, macha Allah. Képp ku bëgg a siiw rek ci moom ngay jaar.
Doy na waar. Ah, day na waar, day na waar daal, mais nañ ko teg ci yoon.
Ni mu jaaree, waaw, nañ ko teg ci yoon.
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 Macha Allah, nañ ko teg ci yoon.
Bu fekkee da nga taxaw naan Wally Seck ku dem ci soirée am je bàkkaar boo fa amoon wàcce na, ba pare naan seetkat la.
Ba pare naan sëriñ la, seetkat la. Ba wax naan temps bi wax xaalis bi ñaan lay seetal.
Man loolu d'accord ma ko. Ku ne xam nga ne seet woy sax diglewuñ ko ci l'islam, fecc diglewuñ ko ci l'islam. Dañ koy def rek nag di bëggee, waaye diglewuñ ko ci l'islam. Waaw, kon booy wax da ngay xam li ngay wax. Ah, te ëpp na di wax ci diine loo xamee doy na waar. Yal na ci Yàlla musal daal. Ñun daal ñu ngi tegu ci yoonu siraatal mustaqiim.
Macha Allah, soxna Awa, yaakaar naa ba léegi rek ñu ngi ci émission bi. Ci weeru koor tey ñu fekk si la fii, macha Allah, ñu gis teraanga yi, macha Allah. Ñu gis aussi tam nga toog ak say nit. Yaakaar naa parce que dañ ne weeru koor, bépp julit xëj na ci kër gu nekk pour lekk, kër gu nekk pour ndogu. Mais ñu gis say nit toog fi, macha Allah, nga def teraanga yu mel nii. Soxna Awa Fall, toujours koor gi nan lay demee ci yow, journée bi? Yow da ngay togg wala en fait da ngay nelaw ba heure ndog jot rek nga ñëw teg sa ndogu jot?
Déedéet, nelaw ma nag ba ngoon jot rek ma ñëw teg samay ndogu.
Non, dafa mel ni xale yi def affaire de yow ku ragal koor nga, parce que benn moment bi maa lay woo ay 4 heures, mais ni ngay waxee mel ni boobu.
Ah, am naa fa sama goro bu baax nag boo xam ne wax dëgg Yàlla moo may defal ndogu yu baax. Seen Waaw, sama goro bu baax boobu.
Suñu chéri, waaw. Suñu chéri boobu.
Dëgën Seen, dëgën seen.
Nu mu tudd? Dëgën seen, sama doom baay, kenn du yow. Cum li yëpp moom la.
Day togg ba mu baax, defar ba mu baax.
Chéri kan?
Macha Allah, chéri Mañane Gueye.
Chéri Mañang Gueye, sama rakk ju baax jooju.
Liggéey Mañane defe naa ne mooy sama taabu góor.
Kenn du moom, DJ Mañane mu ngi nele. Cum ci man la bokk.
Vraiment mu ngi noonu. Day togg ba mu baax, defaral ba mu baax, bëggul benn yoon ma sonn. Vraiment moo may defaral ba mu baax, ndax ku ne xam nga ne liggéey bi seet moom àndul ak liggéeyu kër bu bari bu métti métti. Man sax tout le temps damay bëgg di noppalu, parce que boo dee seet foog ngay noppalu. Boo dul noppalu doo mënoo seetal nit ba gis ko. Soo amee stress mënoo xooloo nit ba gis ko. Soo meree mënoo xooloo nit ba gis ko. Képp ku la ne man seetkat laa, damay mer di seet, waxu la dëgg. Ku la ne man seetkat laa, damay amee souci di seet, waxu la dëgg, ndax ay nit kese lañu. Attention, ay être humain dong lañu. Nit kese lañu, duñu xëbb samaan, duñu leneen. Kon nag def seetkat dafa war di noppalu, xelam di dal, muy noppalu. Sama kër nag nii laa fi nekkee, def teraanga moom dafa nekk loo xam ne sama xol la nekk. Loolu Sama yëf la moom, wax dëgg Yàlla, man lii moom dama koo bëgg man.
Waaw, sa yëf la, waaw.
Waaw, di defar nit ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi. Ah, yooyu dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla bu ko gën a rëy gisuma ko. Ndax Yàlla ko wax ci Alxuraan, jox nit mu lekk, waxuma la ak mu woor ba ngoon jot nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Boobu yiw moom, ah, ku ci mën profité ci weer wi ñu.
Ñu ne profité loo ci mën te xam ne yiw la, te xam ne yokkute la ci yow, macha Allah, Yàlla bi fa lay yiw ci fii ñu ne ak fa la ñu jëm. Waaw.
Macha Allah, Awa Fall, ñu dugaat ci tuuti rek loo xam ne actualité la, souvent ñu ngi koy coocoowee ci li nga xam ne mooy adduna bi, li nga xam ne mooy réew mi. Nañ ne seetkat yi ak sëriñ yi ñu bëri ay dóorkat lañ.
Ak ñu ngi koy mën a waxal.
Tey ngay seetkat, yaakaar naa di sëriñ di lépp, yaakaar naa, parce que da ngay def ay ñaan. Tey en tant que loolu nit ñi di wax bitim réew ak fu nekk, lan nga ci wax yow?
Ah, li ma ci wax mooy lu baax loo gis, lu bon am na ci.
Am na ñu bon, am na ñu baax.
Ba ci yéen ñii di caméra, am na ci ñu baax, am na ci bon.
Man dama jàpp ne ñëpp a baax ci caméraman yi.
Déggoo ma de, dama ne am na ci ñu baax, am na fii àddina moo defee, moo demee noonu.
Moo demee noonu.
Des hauts et des bas la. Ñii dañuy baax, ñii dañuy bon. Sans lu baax munoo xam lu bon. Sans lu bon munoo xam valeur lu baax. Waaw, moo tax nag àddinaa demee noonu, du ñëpp ñoo mën a taxaw ne maa def lu baax lii, kii ne maay def lu baax, kii ñëpp def noonu lu baax. C'est impossible. Ñii dañuy baax, ñii dañuy bon. Xol yi yemuñu. Am na ñoo xam ne seen xol xolu jamaa la. Ñëpp lañ yéene jàmm. Am na ñoo xam ne ñu ngi julli di woor te yéenewuñu kenn jàmm. Am na. Am na kon nit ñi bokk dañu, Yàlla dafa bind te yemelewul, Yàlla ko ci alxuraan, damaa bind te yemelewu ma. Yàlla gën a xam li mu bind, moo tax ñu ne nit, boo gisee ñu ne nit, Olof Njaay ne nit mooy nit, ki ngay nit mooy dafa lëndëm, ku ne xam nga nit dafa lëndëm. Moo tax mu demee noonu sëñ bi, lu baax nag, il faut que lu bon am, lu mën a am, mu am lu baax mën a am valeur. Lu bon it, il faut mu taxaw ñu mën a xam lu baax kat moo nekk nii wala lu bon a nekk nii. Mais bu ñu boole woon lépp baax, kon kuy jóg di dem fenn ak kuy def liggéey. Kon ku ne toog sa place. Loolu rek la, yal na Yàlla defal jàmm.
Ñu Yàlla defal jàmm.
Yàlla tegal ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ba ci li ñu xam ne ci la ñu nekk rek, dembale doomi aadama, lu ñu ci defal doomi aadama, Yàlla ci Yàlla def barke. Ñu ne loolu la ñuy ñaan saa su ne.
Macha Allah, comme yaakaar naa dégg nga lim soxna Awa wax, macha Allah, loolu la ñu ñaan. Def lu baax toujours rek, moom ci vidéo am lu muy wax toujours rek, saa su ne day gis di génne ay sarax, di wax Sénégal lañ génne sarax. Le président Macky Sall mënuma jot ci moom, mais na génn lii pour jàllale message bi pour Macky Sall jot ko wala keneen ak keneen, kilifa diine yi. Macha Allah, muy nekk fii ci Maris nag, macha Allah, numéro baa ngi noonu ci daw bas d'écran bi. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, yaa ngi fa mën nekk ci àdduna bi, nga woo ko. Incha Allah dina la defal li nga bëgg ci kattan Yàlla. Mais soxna Awa Fall, tey lan ngay tàggoo ak askan wi, weeru koor, ak lan ngay dénk ñi nga xam ne mooy ndaw ñi? Parce que gis nañ ne macha Allah ndaw ñi réer nañ ci diine ji. Réer nañ lu bëri, parce que fan yii rek gis nañ macha Allah avant koor gi, dernier jour koor gi, am na ñoo xam ne dañu ne dañuy tëj seen saison. Te tëj saison mooy lan? En tant que julit, en tant que doomu julit, tey lan ngay yee ndaw ñi ci weeru koor bi? Parce que yaakaar naa weeru koor bi ndaw ñi, vidéo internet bi duggantu ci leen lu bon, lu mooy toujours rek sëriñ bi wax wala vente bi wax, ñu cliquer seetaan ko. Lan ngay wax, jàllale message tey ci loolu?
Li may jàllale message, xale yi ñu war a dellu siwaat seen xel lañu, comme ni ma ko waxee woon ci benn interview. Parce que loolu même ko gisee man génn naa wax ci, ndax yaay laa, bàjjen laa, tante laa, lépp laa ci dëkk bi. Ndax ci dëkk bi laa juddoo. Du dëgg. Bi ma gisee loolu xale yi def ko ne dañuy tëj saison, daf maa métti ba damaa jóg wax ci, ñu invité waat ma ci rajo. Muy thème boo xam ne dañ ko génne waat ci rajo.
Ndeysaan, Sila, maa ngi koy ziar,
mu ngoog Sila, mu ngoog moo wala bu I rajo.
i rajo. I rajo waay.
Woo ñu woo ma fa, ma def fa émission, macha Allah, émission bu mucc ayib ci lu mel noonu. Ñu waxtaan ci diine, waxtaan ci nit xale yi war a taxawee seen bopp, ñu ngi war a, parce que tamit xale day doon xale, muy ëllëg mooy dem mag. Te xale yi fu mu ne nekk ne yàq nañ seen der, seen awra yëpp nekk ci biti. Muy góor la jigéen nag. Je suis pas d'accord ñuy critiquer jigéen ñi kese, parce que góor
am na ko def dans semaine bi rek.
Gis nga loolu.
Ci weeru koor bi.
Gis nga loolu. Mooy lu bon.
Tafi tafi génne ko vraiment.
Ah, ñaaw na, ñaaw na, na xale yi dellu si waat seen xel. Xam na xale day doon xale, mais ëllëg da nga ni doon mag. Ah, xale dafa war a def lu rafet, wax lu rafet. Ni nga mënee tey, tey am doole tey, ëllëg mën nga perdal. Te it xale day dee, mag day dee. Te Yàlla ngi soxla ndaw yi, mu ngi soxla nag ci jaamu Yàlla ci ndaw yi. Kon góorgóorlu yéen ndaw yi, ngeen góorgóorlu ci seen bopp bu baax, tegu ci yoonu siratal mustaqim. Boo fi toogee ba màggat doo ko jaamu Yàlla, Yàlla du la faala, Yàlla nante la de. Du la musa faale. Waaw, Yàlla nante la. Xale yi la ko gën a soxlaa. Bi nga nekkee xale waroon na mën a def lu bon, defuloo ko. Nga waroon a dem wuti leneen, topp sa bakkan, defuloo ko. Tegu ci yoonu siratal mustaqim boobu jaamu Yàlla, Yàlla loo ci jaamu Yàlla fulal la ko. Kon nag góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, tegu ci yoonu siratal mustaqim. Dëkk bi ñu nekk nii dëkk julit la. Kon nag góorgóorlu leen, doone seeni awra, def na ko su dee noonu, di defante lu bon, di ko filmer, muy dugg ci internet bi, di yàqu seen, ngeen di yàq seeni der, di rusloo seeni waajur, dafa ñaaw. Gën leen ngeen góorgóorlu, dellu siwaat seen xel yi, te xam ne seytaane jëmul kër de. Arrêté leen li ngeen di def, ngeen dellu siwaat. Man daal loolu laa wax, ñu dëpp delluwaat ci yoonu siratal mustaqim, teguwaat ci yoonu xaq biir xaq. Ah, bu ngeen bëggee am jàmm. Moom daal loolu laa ko gisa. Tey TikTok bi, ku ko mën a moytu nga moytu ko.
TikTok.
TikTok bi.
TikTok.
Lu ne ngi ci.
Amar moytul TikTok, Amar.
Jinne day xool TikTok.
Amar bu mesere moytul TikTok.
Ku xam dara day seetaan TikTok. Boo dee borom bopp bu oyof nag, ah, ngeen moytu bu baax, parce que dee ji ci biir TikTok bi dina bari de.
Ah.
Ak sëñ Tuba, dee bu bari bi ci TikTok bi dina bari de.
TikTokeur yi.
Maa la wax ni dina ca bari de. Ngeen moytu bu baax, boo takkul naanoo régleel dalal. Mun naa loolu laa leen am lu ma leen di wax, nañuy génne sarax di xool seen bopp te wut ay ñaan ak ay mus di mus ay muslaay te bàyyi seen awra yi ngeen di génne. Awra ko génne awra ko ci jëyi la koy def.
ñu baax ñi loolu lañ Wallaahi.
Waaye xoolal fi Yàlla def awra. Kon di leen téye seen awra yi, wormaal seen bopp. Nit day warmaal boppam. Bu ëllëgee soo bëggee jur ko baax, muy ko góor ki muy ko jigéen, da ngay warmaal sa bopp. Waaye jël sa awra di ko tali tele ku ne Masamba xool ma dem ba xool. Nga bëgg a jur walliw, mën nga bëgg a jur ku baax. Manta nekk.
Dégg naa dëgg waay.
Manta nekk rek. Dellu si leen seen xel yi, dellu si leen seen xel yi. Tey da ngay mën, suba da ngay tële. Tey da ngay mën, suba da ngay tële.
Tey daa mel da ngay xut ba daa mel ne.
Non, tey dama parce que lii daf ma metti. Ay xale yu ndaw di def ne ko si leen daf ma metti.
Dégg nga message bi soxna Awa jàllale am na solo. Mais fi ñuy tëjee rek mooy soxna Awa, li nga xam ne tey moo lëmbe li nga xam ne mooy Sénégal, li nga xam ne moo lëmbe adduna bi. Muy weeru koor, dañuy gis toujours suukaru koor yi. Suukaru koor yi ba ci day am day da yëngal sëy yu bëri. Sama yaay dama ko yóbbu koor forcément, sa jëkkër loxoom jotul ginnaawam, tey nga forcé ko ba tem mu lebi tey pour jox la nga yóbbu suukar koor wala leneen. En tant que ñiy sëy ci kër te seen borom kër seen loxo jotul seen ginnaaw, ndogu sax day të, nga bëgg nga forcé ko pour mu jox la suukar koor nga yóbbul sa njëkkee wala sa leen, lan nga ci wax?
Ah, bu demee ba teraanga mujj def doonu fitna, boobu teraanga nekkatul teraanga nag, dëgg neexul.
Bu demee ba teraanga nekkatul Fitna.
nekk fitna. Ah, boobu teraanga nekkatul teraanga.
Loolu ñu koy tuddee.
Boo gisee ñu ne sukkaru koor pour que ne xale yi di bàyyi xel seen i goro, ndax goro dafa am solo ci jeg bi sëy. Ndax du dëgg moo tax ñu naan nañ def sukkaru koor ak yooyu, mais ba mu indi fitna. Ah, mais kon te ngeen koo ba ngeen ba ko du diine, mais teraanga la rek nag, teraanga la nag, dafa rafet. Sa goro toog, nga ñëw ki jur sa jëkkër, nga indi sa peñe bu rafet ne ko goro am lii, dafa neex ci xol. Mu ñaanal la, loolu teraanga la. Nga fekk sa yaay booy mu jur la ci fata sunus Muhammad, nga weeru koor jot mi weer wi sell, nga daw ni ko yaay, ah lii kat maa la ko jëndaloon, dafa rafet. Lu rafet la, aada bu rafet la, dafa rafet. Mais nag néew ñu ngeen dem ba ci fitnaal seen i jëkkër, wala ngeen ciy fitnaal seen i jabar, wala ngeen ciy fitnaal ñoo xam ne ah ñu taxoo ci yéen la, nañu bàyyi loolu. Xam nga teraanga ji gën a wóor mais ki yor dooleem di la toggal ba mu neex, di defaral ba mu baax, doole boobu loolu moo gën a nekk teraanga ci àddina. Nañ ci bàyyi xel bu baax, bu ci kenn di xëccoonteeg seen i goro, wala ngeen ci xëccoog seen i njëkki, seen i jabar, seen i jabari càmmiñ, loolu amul sens. Jabaru càmmiñ, man damaa gis ne jabaru càmmiñ sax da nga war a yëkkati di ko jox.
Di ko jox.
Waaw, yaay moom on en discute même pas. Yaay moom ku ko teral rek Yàlla teral la. Yaay moom on en discute même pas, ndax ki jur sa jëkkër sa yaay la, ki jur sa jabar sa yaay la. Kon loo mën ca moom defal ci lu baax. Waaye nag bul ne nag da ngay forcer bu mujj laat indil fitna, loolu kenn santaanewu ko. Waaw, loolu daal laa ci, loolu daal la moo ci sama xalaat. Nañ ci gën a góorgóorlu.
Macha Allah, yaakaar naa fi lay ñëmoon ci waxtaan bi ak soxna Awa Fall. Yaakaar naa képp koo xam ne soxla nga ko nag, numéro ba dew ci barre d'écran bi rek, soo ko wooyee di nga ko jot. Lépp loo xam ne am nga ko ci jafe-jafe rek, incha Allah boo jokkoo ak moom, su la waxee sarax yi ngay def, seetal la, macha Allah, di nga am lu macha Allah lu satisfaire sa àdduna. Macha Allah. Soxna Awa Fall, tey lan ngay tàggoo askan bi?
Santaat Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, dina wax ne weer wi ñu nekk weer wu sell la, nañ ci gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, nañ ci gën a góorgóorlu def ci lu baax, nañu maytu fitna, fitna baaxul, nañuy defante lu baax te tàppewaat xol yi nag. Gis nga, mënoo ne mënoo taxaw ne julit laa, julit laa, te mënoo yéene sa morom jàmm. Mënta nekk. Julit pire, Yàlla ki mu gën a àndal mooy borom xol yi sell yi. Xol yi sell yi la wax. Yàlla mu ngi wax ak borom xel yi sell yi, di wax ak borom xol yi rafet yi. Yàlla nee na man xaj naa ci xol boo xam ci seen buumu xol, seen buur, seen xol yi, seen buumu xol yi maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Te xol yi rafet yi nag la wax. Borom xol yi nga xam ne yéene nañ ñëpp jàmm. Comme nañ yéenante jàmm, defante jàmm, defante teraanga, may def jàmm ci biir dëkk bi. Yi ah suturante, et puis suturante.
Sutura bi moo fi amul de, sutura bi.
Manqué na de trop. Nañ sutural gars yi, nañ gars yi sutural seen morom yi. Ah, am na solo trop. Jërë ngeen jëf, di leen sant nag, di leen gërëm ci seen teewaay fii ci sama biir kër. Ah, am ngeen jaajëf nag ci man de, kontaan naa de. Seen site bi yal na ci Yàlla teg loxoom, yal na leen Yàlla defal jàmm. Fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla yeggal jay Seydina Mohamed. Yéen daal yal na ngeen bokk ci ñi Yàlla faral ci daraja Seydina Mohamed.
Macha Allah. Ok mbokk yi, gis ngeen rek yéen ñi safoo seetaan Click Dakar 221, yaakaar naa suñu premier numéro tey ci koor gi, kii la suñu yaay lañ dalal, muy Soxna Awa Fall, muy ndogu célébrité. Comme li ma wax rek, bàyyiwuñ kenn, ndogu célébrité bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne rek woykat nga, voyante nga, sëriñ nga, artiste nga, ba ci politicien, bàyyiwuñ kenn. Macha Allah, dinañ jëm sa kër toog ak yow, xool ni ngay def ci koor gi, ni ngay ndogoo ak ni ngay nekkee journée koor gi yëpp, macha Allah, ak sa liggéey, macha Allah. Kon nag beneen yoon incha Allah ak beneen numéro ak Click Dakar 221. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.